Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñëpp. Di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu defal ñu saadat daareen te defal leen ko yéen ñëpp. Di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla koor gi ñu nekk, sunu Borom jéggal ñu suñuy bakkaar ba lu ñu caa génn. Allahuma amin.
Abonné leen.
Xam naa di ñëwaat ak mbokk yi di leeral benn masala mu gàtt moo xam ne dañ cay leeral kem lañu ci xam fa ci suñu xam-xam tool bu soobee suñu Borom bi azza wa jalla, muy masalam cëkkal, maanaam li ñu tuddee masalatul al isbaal wa taqsir. Maanaam jullit bi ndax, maanaam ndax bu fekkee ndax jullit bi ndax daa xaram ci moom bu solee tubay jamono ji pantalon, bu solee tubay, tubay ji weesu ay dojorom, wala da ko war a gàttal, lan mooy ab atteem ci sharia? Loolu nag day masala moo xam ne boo gisee ñu koy leeral, maanaam day masala moo xam ne daa dugg ci biir al masailul xilaafiya, masala yi nga xam ne ak wuute da ca am diggante borom xam-xam yi, donte la ca gën a lënk nag am na lu ca lënk, am na lu ca nekk rajex, waaye boo gis ñu tàmb ko mooy adiya u salafiya, mooy ñi nga xam ne ñooy adiya u salafiya ka aadatihim, nga xam daanaka masala yi bëri ba dañ cay dàngan, yataxabatuuna fi kathirin min al masail al xilaafiya xabta ashwa wala yumayisuuna qabilahum min dabirihim. Masala yi bëri ba dañ cay dàngan, nga xam ne daanaka dañ cay def ay njaxas, nga xam ne masala yi dox seen diggante ak al ashaira ci buntub aqida à 90% yi ñoo ci jàdd ci yoon, ñoo wàcc yoonu sirat al mustaqim, dañoo wàcc yoonu sirat al mustaqim. Wa kadalika al masail al far'iyya, masala yi nga xam ne ay banqaas lu mel ni ay bidaa yoo xam ay gàmm ak yooyu noonu, yooyu dañoo wàcc sirat al mustaqim. Wa kadalika daa bokk ci masala yi nga xam ne adiya salafiya wàcc nañ ci yoonu sirat al mustaqim, mooy masalam cëkkal. Nga xam dem nañ ba nga xam ne daanaka da ngay gis benn waay boo xam ne day cëkkal de, maam cëkkal gi da koy àgg malgré da koy def, waaye bu gisee ko buubal jàpp na ne kii dem safar. Loolu lu ko waral mooy dafa am ay xadis yu ñëw yoo xam ne daa wax ci wàllu cëkkal, waaye xadis yooyu lañu déggul, moom la ñu xamul lan la xadis yi tekki. Loolu nag moom lañ bëgg ñëw leeral ko insha Allahu azza wa jal. Maanaam liñ bëgg a leeral mooy ne cëkkal, maanaam Yonent bi alayhi salaam, xadis yi ñëw nga xam ne asan daa wax ne ma asfala min al kaabayni min al idaari fa fi nnaar. Xadis boobu mi ngi ci Sahih Buxaari, mi ngi ci Muslim, mi ngi ci yeneen yeneen, mi ngi ci alimam, mi ngi ci Musnad imam Ahmad ibn Hanbal. Maanaam xadis yooyu ñoom dañ koo déggee déggin wu bon a bon, déggin wu doy waar sax, déggin wu juunu, déggin woo xam ne daa juyoog déggin ni ñi ëpp ci ahli sunna jamaa, du ma ne ñëpp, waaye ñi ëpp ci ahli sunna wal jamaa. Maanaam dañ koy dégg ci ne nit ki moom lu mën di am da nga war a cëkkal, maanaam buubal moom daa xaraam ala kulli wajh, moo xam da nga ci jublu puukarewu, moo xam jubluwoo ci puukarewu, buubal dafa xaraam bi kul, yaani ala kulli xaal. Loolu nag wérul, te loolu danañ ko leeral. Maanaam xadis yi ñëw di tere buubal bari na, waaye tere ga daa am ci lum lalu. Léegi nag li ci bëree bëri, maanaam su maanaam adiya u salafiya, problème bi ñu am ak ahli sunnat wal jamaa gi tax ñeneen ahli sunna wal jamaa mooy ñaar, mooy loo xam ne day aj ci naaxiyatu subut ak loo xam ne day aj ci naaxiyatu dalala. Naaxiyatu subut mooy ndax wér na wala wérut. Naaxiyatu dalala mooy bu wéree lan lay tekki. Maanaam fii xadis yi wax ci wàllu cëkkal di tëkku ki koy ñàkk a def wér na, waaye problème bi mooy seen diggante ak ahli sunnati wal jamaa mooy ci naaxiyatu dalala, moo xam lan lay tekki. Moo tax dañ leen delloo ci borom xam-xam ahli jamaa yi, maanaam masala bi lan moo ci lënk ci cëkkal, ndax mu leer ci boppi doomi aadama yi. Dañ leen delloo ci borom xam lislaam yi nga xam ne ñoom ñoo firi xadis bi ferem fàcce ko, ñoo gën a xam li xadis bi tekki, ñoom ñoo ko ferem fàcce. Ñooñu danañ ci jël ki nga xam ne bokk na ci ñi gën a yàgg ci ñi sarx Sahih Buxaari, mooy al imam Ibn Battal rahimahullahu azza wa jalla ci sarx Sahih Buxaari. Buñ ca paree danañ jël ko demee ne Qaadi Iyaad ci al Ikmal, Ikmalul Muallim fi tarxihi Muslim. Buñ ca paree jël ci alxaafid Ibn Xajar ci Fathul Baari. Buñ ca paree insha Allah azza wa jël al imam Nawawi ca al Minhaj sarx Muslim. Wa kadalika buñ ca paree danañ jàll ci ñeneen i borom xam-xam ku demee ni al imam al Qastalaani rahimahullah ak al imam al Qurtubi ci al Mufhim ak al imam Ibn Mulaqin rahimahullah ci at Tawdih insha Allah azza wa jalla. Buñ ci àggee ak yeneen ak yeneen borom xam-xam, kenn ku ci nekk lan la firi fàccee xadis bi. Ñii ñëpp dëppoo nañ ci ne buubal te jubluwoo ci puukarewu xaraamut, te it Yonent bi alayhi salaam dugg sawar xaju ca. Maanaam li xaraam mooy buubal te jublu cee puukarewu. Xadis yooyu bala ñoo ci waxi borom xam-xam yi joxe référence yi ngir gëstukat bi nga xam ne mooy gëstu ñi fi gën ko yombal, dañuy njëkk a leeral xadis yi fi mu rot. Xadis ñëw na ci Buxaari, bokk na ci xadis yooyu ma asfala min al ka'bayni min al izar fa fi naar, nga xam ne boo xoolee ci zaahir ji day mel ni asam day wax ne lépp loo xam ne wees na dojor rek kooku moog borom sawar lañ jëm.
Ñaareel bi bokk na ci xadis yooyu nga xam ne alimam Malik da cee sardu yu bëree bëri. Bokk na ci xadis yooyu mooy xadis Abdullah ibn Amar radiyallahu anhu warda. Boo demee ci Muwatta Malik ci baabul libaas, Ibn Amar neen yonent asala moo wax ne alladi yajurru thawbahu xuyala la yanzuru ilayhi yawma alqiyama. Bokk na ci xadis yooyu mooy xadis Abi Hurayra la yanzuru llahu yawma alqiyamati illa man yajurru yani izaarahu batara. Bokk na ci xadis yooyu mooy xadis Abi Saïd al-Xudri. Xadis yu bëri la daal. Bokk na ci xadis yooyu mooy xadis Abdullah ibn Amar. Bokk na ci xadis yooyu xadis Abi Saïd al-Xudri nga xam ne yooyu sax daa wax ne képp koo xam ne da nga bàyyi sa tubay mu buubu wees say dojo bay buubu, yow yaag borom Yàlla du la xool yawmal qiyaama te sawar nga tàbbi. Léegi xadis yooyu nag adiya salafiya, adiya suñ ko sara bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne ñooy woote wa salafiya di woote wa ahli sunna jamaa. Ñoom dañoo ñëw dégg ko ñu ne moom da ngaa war a cekkal carrément, nga xam ne buubal dëgganu ci génn anam. Fekk xadis yooyu dafa am na ko borom xam-xam yi déggee. Nañ dellu ci borom xam-xam ahlu sunnati wal jamaa ñu leeral ñu ndax xadis bi dañ koo boyal wala déet. La shakka ni balaa loolu xadis bi jëmmam ku jàngi ilmul usul, maanaam xadis yi ku jàngi ilmul usul di nga xam ne xadis bi ci jëmmam maanaam lu neex li jënti la. Maanaam ahadis yi ñëw ci wàllu buubal ak gàttal dafa am benn qaacida ci usul bu ñuy wax maanaam xamlul mutlaqi ala al muqayyad. Maanaam ci ilmul usul loolu ulama usul wala jumhurul usul yi ñëpp dëppoo nañ ci. Boo dem al imaamul Juwayni da koy wax ci al burhan wa kadalika Zarkashi ak yeneen borom xam-xam yi, ñoom Ibnu Qudaama ci Rawdatu Naazir, ñoom Subki ci Jam'ul Jawaami, ñoom Qaraafi ci at-Tanqiix, borom xam lislaam yi nga xam ne ñoo taalif ci wàllu ilmul usul. Maanaam bépp texte boo xam ne daa tukkee ci alquran, tukkee ci sunna Yonent bi alayhi salaam, te texte bi daal di ñëw ñi daal di koy boyal, tënkuñ ko ci benn melokaan, beneen texte ñëw ci même contexte bi, ñu bokk benn sabab, bokk benn kii, bokk benn jëmuwaay, texte boobu ñu daal koy tënk, boobaa dañuy yenn texte bi nga xam ne dañ ko boyal ci texte bi ñu tënk. Loolu benn qaa'id usul yi boo xam ne ku jàngi ilmu usul dañ ko xam. Kon bu Yonent asalaam waxee ne ma asfala min al-ka'bayni min al-izaari fa fi naar, lépp lu gën a suufi ab dojor sawar la jëm. Waxaat ne Yàlla daal di ñëwaat ci beneen xadis daal ne alladi yajurru thawbahu xuyala laa yanduru ilayhi llahu yawma alqiyama. Yonent bi asalaam daal di jëfandikoo li ñu tuddee maf'ul li ajlihi. Maf'ul li ajlihi mooy def nangam ngir nangam. Xuyala nga xam ne yeneen xadis yi boo demee ci xadis Abi Mas'ud bataran lay jëfandikoo, boo demee ci xadisu Abi Hurayra xuyala lay jëfandikoo, boo demee ci xadis Abi Saïd xuyala, boo demee ci xadis Abi Bakar xuyala. Loolu ci wàllu usul, boo jàngee usul da ngay daal di xam xadis li muy tekki. Mooy ne li Yonent bi alayhi salaam tere wax ne képp ku koy def yàgg borom sawara nga jëm, mooy buubal goo xam ne lañ ci jublu mooy puukarewu ak réyrélu ci kaw nit ñi, te loolu amatu daanaka. Loolu aada yi la woon ci arab yi, ci naar yi. Maam ci seeni jamono daa jamono Yonent bi alayhi salaam daa arab yi daa bokkoon ci liñ daan puukare woo mooy bàyyi sa yére muy buubu, loolu daa bokk ci liñ daan puukare woo. Yonent bi alayhi salaam nag comme suñu borom daa wax ne inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur, Yonent bi alayhi salaam daan ne képp koo xam ne da ngaa bàyyi sa yére mu daal di buuba bay laal suuf yàgg borom sawar nga jëm, maanaam xuya boo ci jubloo puukare woo. Waaye léegi boo ko defee jubloo ci puukare woo nag, loolu dañ ko leeral ci borom wax yi borom xam insha allahu azza wa jalla. Ki ñuy tàmbalee mooy ki gën a yàgg borom, dañuy dem ci borom xam lislaam, ci borom xam-xam bi gën a yàgg insha Allah dañ leen jox référence yi ak téere bi ak fi mu nekk pour gëstukat bi yi fi gën a yomb ci moom. Fi ñu tàmbalee mooy ki gën a yàgg ci ñi sara Sahih Buxaari mooy al imam Ibnu Battal. Ibnu Battal rahimahullahu azza wa jal daa bokk mooy bor ñi gën a yàgg ci ñi sara Sahih Buxaari da caa bokk, ak al imam al Xataabi ci A'laamul Xadiis. Boo demee ci Ibnu Battal ci téeréem bi nga xam ne da ko bind di ci sara Sahih Buxaari rahimahullahu azza wa jal, nga dem ci volume 9 ci man tabu bi ma yor ci volume 9, boo demee ci volume 9 ci page 78, volume 9 Sharh Sahih Buxaari Ibnu Battal volume 9 page 78. Bu fekkee beneen tabu nga yor da ngay dem ci kitaabul libaas rek nga liir ko, da nga ko fekk fa loolu. Ibnu Battal rahimahullahu azza bi mu fi di xadis bi daa wax ne wal xuyala wal maxiila التكبر في لسان العرب، وفي حديث أبي بكر بيان أن من سقط ثوبه بغير قصده وفعله ولم يقصد به خيلاء فإنه لا حرج عليه في ذلك، لقول النبي صلى الله عليه وسلم لست ممن يصنعه خيلاء. Allahu akbar. Diglul Ibnu Battal rahimahullahu azza wa jalla nee na ci téeréem bi, nee na li nga xam ne xadis bi, xadis Abu Bakar bi nga xam ne Abu Bakar doon dox ba si yàgg di buubal ay yéreem, Yonent bi asalaam daal koy wax mu ne ko léegi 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 damay dox mu daal di yooroo, du ma ko bàyyi xel. Yonent asalaam ne ko waaye defoo ko ngir puukarewu. Xam nga loolu xaydi la, loolu day fi ne kon illab tere gi mooy puukarewu. Puukarewu bu dañee rek tere gi day dañ. Al illatu taduuru maa al xukmi xaytuma daara wujudan wa adaman, aw kama yaqul usuliyun. Maanaam Ibnu Battal rahimahullah ne xadis bi li muy tekki mooy Képp koo xam ne da ngaa buubal, maanaam sa yére daa weesu say lu jor, moo xam da ngaa sol jean wala nga sol pantalon, comme suñu jamono ji nga xam daanaka nit ñi woddutuñ, ay pantalon la ñuy sol, wuute seen jamono nga xam ne ci bari dañu daan wodd. Képp koo xam ne da ngaa sol kii, Ibn Battal nee na boo jublu puukarewu rek dagan na la nga def la, fa innahu la xaraja alayhi bi dalik, noonu la ko waxee. Képp koo xam ne maanaam képp koo xam ne maanaam képp koo xam ne da ngaa buubal sa yére, da nga koo buubal te jublu ci puukarewu, Ibn Battal nee na loolu dagan na, loolu taxut xadis bi di wax. Kon loolu benn la ko kenn kook ci borom xam lislaam ci ñi nga xam ne noonu la ñuy firi xadis bi. Nañ dem ci keneen muy al imam Qaadi Iyaad. Boo demee ci keneen beneen borom xam ne muy Qaadi Iyaad, Qaadi Iyaad rahimahullahu azza wa jal, ci téeréem bi tudd Ikmaalul Muallim bi sharh Sahih Muslim, boo ca demee ca volume 6, maanaam jukki juróom-benneel ba, ci page 598, maanaam volume 6 page 598. Bu fekkee beneen tabu nga yor, da ngay jël kitaabul libaas wa zina. Qaadi Iyaad nee na xadis yi, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci namm, lim bëgg a wax mooy koo xam ne da ngay puukarewu, maanaam da nga koy def rek ngir puukarewu. Ba àgg téere bi, al Qaadi Iyaad, Qaadi Iyaad bi muy firi xadis bi daa wax ne: wa qawluhu xuyalaa dalla anna nahya innama taallaqa liman jarrahu li hadihi al illa, fa amma li gayriha fala. Rahmatullahi rahimahullahu azza wa jalla. Qaadi Iyaad nee na xadis bi asalam wax, baat bi asalam jëfandikoo muy baatu xuyalaa, la muy tekki mooy li ñu tere mooy nga buubal sa yére te fekk lañ ci jublu mooy puukarewu réere li ci kaw nit ñi. Waaye bu fekkee ne da nga koo buubal rek ngir ne aada, maanaam dëkk bi nga dëkk dañu aada woo di sol yére muy weesu seen Buuba yu demee noonu, nga xam ne jubluwoo ci puukarewu, bàyyiwu ko sax xel, nee na loolu dagan na. Kon cekkal, kon buubal dagan na, ñàkk a cekkal tubay dagan na bu fekkee jublu ci puukarewu, bu ñu sukkandikoo ci waxi ñaari borom xam-xam yi muy Ibn Battah rahimahullah azza wa jal ak al Qaadi Iyaad. Loolu bokk Qaadi Iyaad bokk na ci ñi nga xam ne maanaam ñoo wax wax jooju. Bokk na ci ñoom al imam Ibn Hajar al Asqalani wala boog al imam Nawawi rahimahullahu azza wa jal. Al imam Nawawi boo demee ci al Minhaj fi sharh Muslim, bu àggee bi muy leer xadis bi, daa wax ni Nawawi rahima moo wax ni maanaam li nga xam ne mooy buubal mooy bàyyi sa yére mu daal di buubu nga bañ koo cëkkal. Nawawi mi ngi wax lii boo demee ci al Minhaj sharh Muslim ci page 1320, nga xam ne boo bu ñu boole tabi yëpp, wala nga dem ci kitaabul libaas. Nawawi nee na maanaam ma li fama nazala an alkaabayni fa huwa mamnuun, fa in kaana lil xuyalaai fa huwa mamnuun man'a tahrim wa minha wa illa fa man'u tanzih. Mu tekki ne wa amma al ahadith almutlaqa bi anna ma taxta alkacbayni fi nnaar falmuraadu biha ma kaana lil xuyalaa li annahu mutlaqun fa wajaba xamluhu ala almuqayyad, wallahu a'lam. Maanaam alimamu Nawawi rahimahullah azza wa jalla nee na maanaam li ñu jublu mboolem ahadis yi ñëw di tëkku di wax ci ne képp koo xam ne yaa ngi ci da ngay cëkkal yaag sa biire sawara ngeen jëm ak yu demee noonu, képp maanaam képp koo xam ne da ngay buubal cëkkaloo yaag yére bi sawara ngeen jëm ak yooyu, ahadis yooyu yépp liñ jul mooy bu fekkee da nga buubal ngir jublu puukarewu. Bu fekkee puukare woo, bu la neexee nga buubal. Ndax lan? Daa am xadis yi ci xadis yooyu ay mutlaq la yoo xam ne dañ koo yen ci muqayyad. Loolu la alimaamu Nawawi rahimahullahu azza wa jalla wax ci sharh Nawawi. Kon jox naa la ñetti borom yi xam-xam, muy alimam Ibnu Battal rahimahullah ci téere bi tudd sharh Sahih Bukhari, Qaadi Iyaad ci Ikmaalul Muallim, alimaamu Nawawi ca al Minhaj sharh Muslim. Waaye keneen a ngi ne ci fóore yi mooy al imam Ibnu Hajar. Fekk avant Ibnu Hajar sax war na maa jël beneen borom xam boo xam ne moo jiitu Ibnu Hajar, ndax sëriñ Ibnu Hajar mooy Ibnu Mulaqin, waaye benn naaj ñëw. Ibnu Hajar Asqalaani bi muy firi xadis, Ibnu Hajar moom wax na ñeenti yoon ne, maanaam wax na ñeenti yoon ci Fathul Baari, wax ne cëkkal buubal sa yére bañ a cëkkal te jubluwoo ci puukarewu, loola dagan na. Kañ lay xaraam? Mooy jublu puukarewu, ndax ahadis yi mutlaq te dañ koo yem ci muqayyad. Boo demee ci Fathul Baari bi nga xam ne Abdul Aziz Ben Baaz moo ko taxqiq rahimahullah ci page 7091, nga xam ne mujalladaat yëpp lañ tabu ci benn mulaffa. Boo demee Xaafis Xajar nee na: لكن استدل بالتقييد في هذه الأحاديث بالخيلاء على أن الإطلاق في الزجر الوارد في ضم الإسبال محمول على المقيد هنا، فلا يحرم الجر والإسبال إذا سلم من الخيلاء. Xaafis Ibn Xajar nee na buubal sa yére bañ koo cëkkal.
Bàyyi ko mu yooru, bu fekkee jubluwoo ci puukarewu. Xaafis Ibn Hajar Asqalaani ci Fathul Baari nee na loolu dagan na. Loolu bokk na ci yi nga xam ne wax na ko. Loolu benn la. Boo demaatee ci beneen page ba tey, boo demaatee ci page maanaam 7000 wala boog 7084, Fathul Baari taxqiq Ibn Baaz, Xaafis Ibn Hajar bi mu koy leeraat nee na li Yonent bi asala wax ne ma asfala min al ka'bayni min al izaari fa fi naar, la ci Yonent bi asala. Xaafis Ibn Hajar nee na wa hada al itlaq mahmulun ala ma warada fihi min xayd al xuyala, fa huwa alladi warada fihi al waidu bil ittifaq. Ibn Hajar nee na Yonent bi alayhi salaam li mu bëgg a wax mooy koo xam ne dangaa ñàkk bubal, bàyyi sa yére mu yor muy yooru, nga jublu ci puuk réew, waaye bu dul loolu rek la nga def dagan na. Loolu xam ne Hajar wax na ko, nee na loolu mooy takk gi, loolu mooy takk gi tax Yonent bi asalaam di wax. Boo demaa ci page 782, Xaafis Ibn Hajar ci Fathul Baari noonu la ko waxaatee. Boo demaa ci wax na ko ñeenti yoon. Kon am na ñeenti borom xam-xam lu mel ni Ibn Battal, Qadi Iyad, Nawawi, Ibn Hajar Asqalaani. Ñu jàll ci beneen borom xam-xam, ci borom xam yi nga xam ne ñoo bokk nenn nuñ ko waxee, bokk nuñ ko firee, nga xam ne daa nañ ko déggee daa juyoog ni ko adiya u salafiyya déggee. Ba ca tegee mooy boo demee ci fóore yu mag ji, benn borom xam mag ci Ibnu Mulaqin rahimahullahu azza wa jalla. Ibnu Mulaqin moo jàngal Ibnu Hajar. Al imam Ibnu Mulaqin rahimahullahu azza wa jalla moo jàngal Ibnu Hajar. Moom saraana Sahih Buxaari, tuddee ko at tawdih li sharhi jaami'i sahih. Boo demee ci page 17249, nga xam ne mujalladaat yëpp lañ tabu ci benn malaf fa, mooy tolloog page 17949 ci man tabu bi ma yor. Ibnul Mulaqin rahimahullahu azza wa jalla nee na cëkkal te jubluwoo ci puukar ngir daw puukar taxul ñuy wax. Li nga xam ne moo xaraam mooy buubal te jublu ci puukar réew, waaye boo buubal te jublu puukar, loolu dagan na. Loolu Ibnul Mulaqin rahimahullahu azza wa jalla noonu la ko wax. Boo demee keneen ci borom xam mooy al imam al Qaari, maam Umdatul al imam al Ayni, Badruddin al Ayni, ci téeram bi tudd Umdatul Qaari fi Sahih Buxaari. Boo àggee tamit nee na ba àggee ci page 9482, page 9482, nee na hada baabun fi xukmi fi bayaani xukm man jarra izaarahu min gayri qasdi taxyil, fa innahu la ba'sa bihi min gayri karaha. Al imam Badruddin al Ayni ci téeram bi tudd Umdatul Qaari bi sharh Sahih Buxaari, man damaa tànn nag ñi nga xam ne ñoo sara Sahih Buxaari ak Muslim ak Musnad kii Ahmad ak yooyu. Al imam Badruddin Ayni ci Umdatul Qaari nee na cëkkal, maanaam buubal sa yére bañ koo cëkkal mu wees say dijoor te jublu ci puukareew, nee na loolu laa ba'sa bihi, kenn sibu ko te dagan na, kenn sibu ko te dagan na, noonu la ko waxee. Kon borom xam yi ko wax kenn xamul nañu toll. Wa kadalika bokk na ci ñoom al imam al Qastalaani ci Irshaadu Saari fi sharh Sahih Buxaari. Al imam al Qastalaani rahimahullahu azza wa jalla, boo demee bi mu firi xadis bi ci jëmmam, boo demee loolu, boo demee ci Irshaadu Saari fi sharh Sahih Buxaari ci page 6644, page 6644, Qastalaani ci bi nga xam ne dañ koo tab, Qastalaani rahimahullah nee na fa yaxtassu annahyu bi annahu bima kaana lil xuyala, fala damma illa mimman qasada al xuyala, lakinahu la xujjata fihi liman ajaza lubsa al qamis. Maanaam li xaraam, li nga xam ne moom la suñu borom bi azza wa jalla xaraamal, suñu borom xaraamal ko te mu nekk loo xam ne dañ koo tere, mooy buubal goo xam ne dañ ci jublu puukareew. Moom noonu la ko waxe. Waaye bu fekkee da ngaa buubal nii nga xam ne jamono ji kenn woddatut, bokkut ak jamono yi nga xam ne dañ daan wodd, jamono ji kenn woddatut, da ngay sol ab jiin wala nga sol ab pantalon mu weesu say yor te doo te loolu doo leneen ngay puukareew, waaye du loolu, ndax dañ ko dul sentir loola. Qastalaani rahimahullahu azza wa jalla nee na loolu dagan na. Kon ak ñeneen ak ñeneen ci waxi borom xam-xam yi. Kon yaakaar naa loolu, yaakaar naa doy na ci waxi borom xam-xam lislaam yi: Ibn Hajar, Ibn Battal, Nawawi, Ibn Mulaqin, Qastalaani. Wa kadalika même boo demee ci Munxatul Baari bu Zakari al Ansari, noonu la ko firi. Boo demee ci Bulqiini rahimahullahu azza wa jalla, noonu la ko firi. Boo demee ci alimam Bulqiini, Sirajuddin al Bulqiini, noonu la ko firi. Alimam Suyuti, boo demee ci ad-Dibaaj, noonu la ko firi. Maanaam damay bañ a topp teg ci borom xam-xam yi di indi yëpp yëpp mu jeex, waaye da ngay indi yii ñi ci des nga daan koy junj. Kon jumhuru ahli sunnati wal jamaa dëppoo nañ ci ne cëkkal, buubal sa yére bañ a cëkkal, bàyyi ko noonu mu wees sa di jor, loola dagan na bu fekkee jubluwu ci puukarew. Waaye adiya u salafiya moom déedéet, adiya salafiya dañuy ñëw rek dana nangam. Bu ko defee borom xam-xam yi nga xam ne xëy na ñoom ñëw xaraamal ko, tere ko battan, ñooñu bëriwul. Am na nag, ndax bunt ci buntu insaaf booy indi da ngay indi lépp, maa laka wa maa alayk.
Waaye nag li nga xam ne moo wuuteeg suñu manhaj bi, loolu marjuux la nag far. Moo tax alhamdulilah marjuux la. Moo tax dañ la indil ñi nga xam ne ñoo wax ne xooluñ ci ba xam da ngay puukare puukare woon, yow daal na nga cëkkër rek def nga lu xaraam. Loolu ñu ko wax bariwul, maanaam 100 boo jël 1% nga ca am ci ñu ko wax, à 99% yi ñoom contraire bi la ñu wax, dañ ne buubal dagan na boo ci jublu puukarewul, waaye cëkkër rek te dawoo puukare, da ngaa cëkkal te dawoo puukarewul, loolu du sunna si, loolu taxul ñuy wax. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day cëkkal yëf yi ba mu toll ci yaani ci digg kii bi, fekk ñàkk dégg lislaam ak ñàkk dégg rek moo ko ci yóbbu. Ñooñu ñan la? Man nga koo tàmbale ci Ibn Arabi. Ibn Arabi borom Aaridatul Ahwazi sharh Sunan Tirmidi, Ibn Arabi al-Maliki men. Ibn Arabi boo demee ci Aaridatul Ahwazi sharh Sunan Tirmidi, moom daa wax ni xooluñ ci boo xam da ngay puukare puukarewut. Ak kanaat Ibn Abdi Bari sax, Ibn Abdi Bari sax waxul, Ibn Abdi Bari dafa wax ni lu ci mën am daal dañ koo sib, waaye moom xaraamalu ko, mën nga ko def du teg ko. Ibn Abdi Bari waxul Ibn Arabi wax. Ibn Qudaama dafa toxal rek mennam Ibn Arabi ci borom xam yi nag, waxuma ñu mujj ñi ay San'aani yi ñooñu, déedéet, mutaaxiru, maanaam borom xam-xam yu mag ya yu njëkk ña nga xam ne ñi borom xam yu mag ya bokk mutaaxir, borom xam yu mag yi mooy borom xam ndaanjaam kilifa yu mag yi ahli sunna jamaa. Ibn Arabi mennam Ibn Arabi nga ci mën a am koo xam ne moom nee na la cëkkal ala kulli xaal dalaa war, waaye daa wuuteeg ñi ëpp ci borom xam-xam yi. Al imaam al-Xataabi borom A'laamu Sunan, Ibn Hajar, Nawawi, Bulqini, Ibn al-Mulaqin, al Ansari, Qastalaani, ak ñi ma tudd fii ak ñi nga xam ne junñi naa leen te tudduma leen. Kon mbokk yi, lii mooy lecc masu cag. Kon cëkkal nit ki bu fekkee jàpp na ne moom buubal gi, saa boo xamee ne yaa ngi buubal te sa tubéy ji weesu gi weesu du jor ji jubluwoo ci puukarewu, jàppal ni loola xaraamut, te tëkk ga sun gi asam doon wax tëkk googu bokku ca. Loolu lañ bëggoon a leer. Adiyaa salafiya nag moom yi daa nekk boo ko leerlu dañuy jàpp ne nangam ak nangam. Léegi nga gis koo xam ne da nga koy gis rek, wa iyaazu billah. Yàlla na Yàlla yërëm ñenn ci ñi nga ci ñoom ñi nga xam ne xëy na maanaam seen aliwu bënn ci buntub sharia, daanaka dañuy for rek jël zawahirul xadis, zawahirul nusus, bëgg koo tatbiq min duna rujuci ila arrasixina fi l ilm. Loolu lañ bëggoon a leeral, mooy li leer ci masala bi. Wa hada alqadru kifaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.